Nooru Ñas moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Waay waay, alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Moom Baay Waay waay, alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Mam Baay Barhama, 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 Barhama ci suñ waaja. Bismil ilaahi maa ngi suubu nuuru Seydi Barhama doji ma rey Ahmaduna Busri yu kaway baraw ca ngir ya. Hamdan li rabbi ana muridul Barhama bay Ñas anta bëhëral xoloma, bëhëral oloma. Baay nandal ma maade sëb murid may jéema roy Ahmaduna Busri yo. Aya soo daana dégloo ti leen mayee leen ci mbër mu Yàlla fal. Waay waay, baleen xañaan yéen ku Yàlla buur bi seet asal ba fal ko te def ko njiit kañaan fankut mayam ya. Barhama Ñas la Yàlla tànn fal ko, billaahi bay raw na leen asal la min ko jiitu. Njool Makka dem na, njool Madina bay feeñ si na, lii doy na mbégte ci waa ji xëñtu diina. Ma ne Sénégal, njool Makka dem na, njool Madina bay feeñ si na, lii doy na mbégte ci waa ji xëñtu diina. Kon woyal baraw ca ngir ya. Hamdan li rabbi ana muridul Barhama bay Ñas anta baral oloma, baral oloma. Baay mandal ma maade sëb murid may jéema roy Ahmaduna Busri yo. Aya soo daane déglooti leen ma yee leen nañ jéem a bokk mel ni gétt min kay sàmm, ndax moom ratum ba du lor baal mool ya caawam du durux la day jof si naanum nga du ngacc day mandal day tàcc jof ga tay xontu. Su ngeen bañee xa bokk ndax de ŋaaya ñu topp min ka gëm ka ñooña raw na ñëwee di min ka bañ ka ñooña perta ne leen xaraw. Ma dellu wax hikaaya ci ay olof, dama nampul arab ngir lor gu bon gu gaaw galaay wax yax baam noonu borom jamaano. Suñ jamonoy tey ji, billaahi ku ci bëgg mucc da ngay ànd ak borom jamaano. Lum digle def ko, lum tere bàyyi loola. Soo fa jógee mu jël la jébbal Yàlla, su fa jógee nga des fa nekkal Yàlla. Billaahi kenn rek Yàlla fal ma ñee ko tey mooy ki dëddu àdduna te topp min ka gestohul ba xëy na mengaraw ca ngir ya. Kon alhamdulillahi may dellu sant Yàlla moom mi ma fal may jiwel Barhama te da ko kañ ba ñëpp bég. Lii doy na man jànguma da seeti yax ca muul ya te lii ma wax de xaqiiqa ca góor ña. Ku weddi lii na ñëw ñu dem ca péy ba ma dal da wax lu mu xamul ca muul ya. Njool Busiri fi woy ba dem, njool Ibu Juuf woy fi ba dem, ma ji ma roy ci ñooñu ñaar balaa u góor bi yóbbu ma.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Mam Baay Waay waay, Barhama yaay bahru bu hóor Ñas kumba yaay samsu sumus billaahi yaay nuuru nu joom sa leer yi yépp sell na.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Wallaahi Waay waay, taalibe daay saxoo digal daji ma roy sëriñ ba daji ma daw di Yàlla haaya kon mu raw ca ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Wallaahi Waa ñasee na raw ca kursu ba njànq ma jël palam yiir maam astu jànq yaayi baay si jël sa aña du sotti na.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Wallaahi Waay mosul xuloo te mosul la xeex mosul la mer ci li ñu xam te foo ko seen ma nga saxoo mu ray ga ànd ak kersa ga.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Mam Baay Barhama, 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 ci suñu waaja.
Ñas Kumba Abdallah.
Barhama yaa ngi may niroo xali yawmal badri, keroog ba njool Makka xaret noonu ya ci yawmal badri, bisab keroog ba ñu julee ci subaar ba sëlmal, ñes yaay ka boon Madina daray ca nooni Badar ya, ñes yaay keroon dun xaafu, ñes yaay ka taxoon ñuy xare ji, ñes yaa di Abdallahi mareen di woon Abu Jahal mu pertama. Keroog la Seydina Omar taxaw ca Kaaba ga, noddu ca kaw xéeféer sa tir njool Makka saare Gambia. Badar ya ñaar lañ ci xamoon, gàddaay ya ñaar lañ ci xamoon, gàddaay ya njool Makka ga ak gàddaay ya Seydi Ibra ga la toj Badar ba jàll woon, loolu tasaare Tayba ba jëm kano ki hendo seen wot yëkko si fay na ko. Wallaahi. Waaye xaw ma ku dekkal Taif, ña saa ki dekkal Tayba, jommal nga mboolem mi jinne bu njuuma yaa ngi tarbiya, machine bari fa Tayba, mbooloo mariit fa Tayba, seen roo ya yëpp boola ñu naa ni leer fa Tayba. Barhama ñoo ngi lay dagaan sahaadatu daarayni ci barke Seex Ahmad Tidiane sa top Rasul bu sella ba. Barhama ñoo ngi lay dagaan xiwal yi taw ba wala ngaan ci barke Seex Ahmad Tidiane sa top Rasul bu sella ba. Barhama, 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 Barhama ci suñu waaja.
Ñas Kumba Abdallah.
Yonent Yàlla Muhammad moo fi musa gàddaay Makka dem Madina. Bam demee am fa doom ji wax Soxna Fatima, mooy ko saabam buñ naan Seydi Aliyu. Ñaareel ba mu am fa Asan ak Useynu. Ñaareel ba gannaaw yonent baay rek moo fi musa gàddaay fii ci Kaolack, moom itam jëm Madina. Bam demee am fa doom ji ñuy wax Soxna Fatima Sara, may ko taalibeem buñ naan Seydina Aliyu Siise, mu jur Asan Siise. Asan moomu moo doon Asan male ak Useynu, ndax Baay nee na innamal kaamilu man qad jamaha baynal maqaamayni. Ku ma dëgg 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 dafay boole ñaari maqaama. Looloo waral mu donnu Asan, donnu Useynu. Looloo waral mu toj Amérique, toj Angleterre. Baay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niroo na niroo koo xam ne kii moo de kaa, kaa moo di kii. Baay yonent Yàlla Muhammad niroo na niroo koo xam ne kii moo de kaa, kaa moo di kii. Jamaanoy wëndeelu, waaye billaahi ruuhu yi benn lañ. Hadis ba sànq foo di jamaanoom, film ba leeral bàyyi mbindéef yi, courant ba saro ruuhu yëpp bañ xàmme. Buñ leen dox da xàmme, colaa yi dañuy wuute. Dañ leen fexe jàngi taarixab yonent ba xam Barhama li mu lamboo ci tar ak tabe. Baay dafa dégg Alquran, fonk ay hadisam. Baay dafay sàmmante ndigalal boromam. Baay dafay musul juyoo ndigalal boromam. Kii moo doon xaatimul anbiyaa itam, mooy imaamul mursaliina. Ñu ko waxkat bi, yow mi ko wax, li nga wax foo ko wéet? Mu ne Baay moo ne xamaltu sirra xaatimil wilaaya, jamaata bayna sawqi wa diraaya, ansadani lisaanu haalil jaari ta'adduban bi nafahatil baari, imtilaa al hawdu wa qaala qatni mahlan mahlan ruwaydan qad mala tabanni, qad qasani bil halmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani taqastu wakilan ta'adduban faxtarani qalilan wa qultu la ilaha illa allahu Muhammadun arsalahu al ilahu. Ñas moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas, moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Waay waay, alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas, moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas.
Mam Baay.
Moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Waay waay, alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas, moom mi bëbbal xiwal fi ñun ba tax ñu raw fa ngir yaa.
Alhamdulillahi ma sant Baay Seydi Nooru Ñas.
Mam Baay.
Moom mi babal xewal fi ñun ba tax ñu raw ci ngir yaa.
Barhama, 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 ci suñu waaja. Bismil ilaahi, maa ngi suubu nuuru Seydi Barhama. Doji ma rey Ahmaduna Busri yu kaway baraw ca ngir ya. Hamdan li rabbi ana muridul Barhama, Baay Ñas anta bëhëral xuluma, bëhëral uluma. Baay nandal ma maa de sëb murid, May jéema roy Ahmaduna Busri yo aya soo daana dégloo ti leen mayee leen ci mbër mu Yàlla fal waay waay baleen xañaan yéen ku Yàlla buur bi seet asal ba fal ko te def ko njiit kañaan fankut mayam ya. Barhama Ñas la Yàlla tànn fal ko billaahi bay raw na leen asal la min ko jiitu. Njool Makka dem na, njool Madina bay feeñ si na, lii doy na mbégte ci waa ji xëñtu diina. Ma ne Sénégal njool Makka dem na, njool Madina bay feeñ si na, lii doy na mbégte ci waa ji xëñtu diina. Kon woyal baraw ca ngir ya hamdan li rabbi ana muridul barhama bay Ñas anta baral oloma baral oloma baay mandal ma maade sëb murid may ji moroy Ahmaduna Busri yo aya soo daane déglooti leen ma yee leen nañ jéem a bokk mel ni gétt min kay sàmm ndax moom ratum ba du lor baal mool ya caawam du duruxule day jof si naanum nga du ngacc day mandal day tàcc jof ga tay xontu su ngeen bañee xa bokk ndax de ŋaaya ñu topp min ka gëm ka ñooña raw na ñëwee di min ka bañ ka ñooña perta na leen xaraw. Ma dellu wax hikaaya ci ay olof dama nampul arab ba ngir lor gu bon gu gaaw galaay wax yax baam noonu borom jamaano suñ jamonoy tey ji billaahi ku ci bëgg mucc da ngay ànd ak borom jamaano wallaahi.
Moom mi ba xewal ci ñun ba tax ñu raw ci ngir.
Waa ñasee na raw ca kursu ba njànq ma jël palam yiir maam astu jànq yaayi baay si jël sa aña bi sotti na.
Lay ma sant bàyyi Seydi Noor.
Wallaahi.
Moom mi ba xewal ci ñun ba tax ñu raw ci ngir.
Waaye mosul xuloo te mosul la xeex mosul la mer ci li ñu xam te foo ko seen ma nga saxoo mu ray ga ànd ak kersa ga.
Lay ma sant bàyyi Seydi Noor.
Mam baay.
Moom mi ba xewal ci ñun ba tax ñu raw ci ngir.
Barhama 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 ci suñu waaja.
Ñas Kumba Abdallah.
Barhama yaa ngi may niroo xali yawmal badri keroog ba njool ma kay xaret noonu ya ci yawmal badri bisab keroog ba ñu julee ci subaar ba sëlmal ñes yaay ka boon Madina daray ca nooni Badar ya ñes yaay keroon dun xaafu ñes yaay ka taxoon ñuy xare ji ñes yaa di Abdallahi mareen di woon Abu Jahal mu pertama keroog la Seydina Omar taxaw ca Kaaba ga noddu ca kaw xéeféer sa tir njool ma tasaare Gambiya. Badar ya ñaar lañ ci xamoon, gàddaay ya ñaar lañ ci xamoon, gàddaay ya njool Makka ga ak gàddaay ya Sidi Ibra ga la toj Badar ba jàll woon loolu tasaare Tayba ba jëm kano ki hendo seen wut yëkko si fay na ko. Wallaahi. Waaye xaw ma ku dekkal Taif ña saa ki dekkal Tayba jommal nga mboole mi junne bu njuuma yaa ngi tarbiya machine bari fa Tayba mbooloo mariit fa Tayba seen rooyo yëpp boola ñu naa ni leer fa Tayba. Barhama ñoo ngi lay dagaan sahaadatu daarayni ci barke Cheikh Ahmad Tidiane sa top Rasul bu sella ba. Barhama ñoo ngi lay dagaan xiwal yi taw ba wala ngaan ci barke Cheikh Ahmad Tidiane sa top Rasul bu sella ba. Barhama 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 ci suñu waaja.
Ñas Kumba Abdallah.
Yonent Yàlla Muhammad moo fi musa gàddaay Makka dem Madina bam demee am fa doom ji ñuy wax Soxna Fatima mooy ko saabam buñ naan Seydi Aliyu ñaareel ba mu am faasana Useynu ñaareel ba gannaaw yonent baay rek moo fi musa gàddaay fii ci Kaolack moom itam jëm Madina bam demee am fa doom ji ñuy wax Soxna Fatima Sara may ko taalibeem buñ naan Seydina Aliyu Siise mu jur Asan Siise Asan moomu moo doon no Asan male ak Useynu ndax baay nee na innamal kaamilu man qad jamaha baynal maqat lum digle def ko lum tere bàyyi loola soo fa jógee mu jël la jébbal Yàlla su fa jógee nga des fa nekkal Yàlla. Billaahi kenn rek Yàlla fal ma ñee ko tey mooy ki dëddu àdduna te topp min ka gestohul ba xëy na mengaraw ca ngir ya. Kon alhamdulillahi may dellu sant Yàlla moom mi ma fal may jiwel Barhama te da ko kañ bu ñëpp bég lii doy na man jànguma da seeti yax ca muul ya te lii ma wax de xaqiiqa ca góor ña ku weddi lii na ñëw ñu dem ca péy ba ma dal da wax lu mu xamul ca muul ya. Njool Busiri fi woy ba dem njool Ibu Juuf woy fi ba dem ma ji ma roy ci ñooñu ñaar balaa u góor bi yóbbu ma.
Ma sant Baay Seydi Nooru Ñas.
Mambay.
Mi babal xewal fi ñoo ba tax ñu raw ci
Waay waay, Barama yaay bahru bu hóor, Ñas Kumba yaay samsu sumus, billahi yaay nuuru nu joom, sa leer yi yépp sell na.
Lay ma sant Baay Seydi Nooru Ñas.
Wallahi.
Mi babal xewal fi ñoo ba tax ñu raw ci
Waay waay, taalibe daay saxoo digal, daji ma roy sëriñ ba, daji ma daw di Yàlla haaya, kon mu raw ca ngir yaa.
Lay ma sant Baay Seydi.